Nee naa la 98 ba tey dem gaal arrêté wul. Ñun Kaolack lañ dëkk. Gaal yi fañ daan départ xam nañ ko. Amuloo kenn koo ci mën a téye parce que question de choix la. Man bëri na sama quatre xarit yoo xamante ni si bi ñuy ànd yàgg na. Ça fait longtemps. Ña nga Espagne. Ci gaal yi lañ jaar te boobu président xaajul bay toog ci réew mi. Parce que ndaw ñi jël seen choix bopp, choisir prêt pour ne dañoo bëgg a tukki, seeni morom bu ñu demee ñu yëg ni seeni morom yegg nañ. Ñu dem. Même bu fekkee ni seeni morom ya dem sax xam nañu Europe amul dara. Liggéey ndax ña dem sax liggéeyuñu.
Waaw.
Dañuy bëgg a dem pour dañ kumpa. Gis nga ki ma àndal nii. Dem na dëkk yëpp. Ki ma àndal nii. Dem na dëkk yëpp. Kon donc lii yoonu état da cee nekkul. État mënu ci dara.
Ah bon?
Ndaw ñi su lii ñu choisir nii, ñaata personne ñoo dee booba tey? Est-ce que tax na booy toog? Du question de ya ñàkk yaakaar parce que fii li ngay bañ.
Waaw, mais Mohamed, war nga mën a nangu ni réew mi metti na.
Non.
Politique de la jeunesse bi sooxe nañ ci.
xam nga Yàlla du yàlla non buñ réew mi métti na, Sénégalais yàgg nañ ko jàmbat avant Macky Sall di toog. Man dama lay wax avant, pendant et après. Dama ne la même bu fi Macky Sall jugee, jàmbat du fi jeex parce que yàggatul. Jàmbat ci àddina la bokk. Jàmbat du fi mës a jeex ci àddina. Sénégalais du mës a bàyyi jàmbat. Parce que non, may ma rek, non, déglu ma rek.
Non, Non,
Non, may ma. Saa bi ngay wax dogguma la. Non, may ma.
Non, xaaral.
Déedéet, non, bi ngay wax, non, bi ngay wax dogguma la, may ma yeggali. Non, xaaral. Non, si.
Waxuma ak
Non, du ma ko bàyyi mu wax parce que bi muy wax. Non, déglu ma.
Sax.
Du ma Soxla ma relancer, dama bàyyi ba ma yeggale mu wax, du ma ko déglu.
Même waxuma.
Waaw, non, Saa Non, déglu ma.
Ki toog fii.
dama Non, du génn.
Dem ne wala ma génn. Non, ki toog nii.
Yow sa yoon newul si moom. Déglu rek. Non, dama ni non, kon na génn dem.
Ki toog fii te bokk.
Dama ni kon génnal nga dem.
Dëggal.
Génnal nga dem, du génn. Ku toog fi du génn. Waa, xaaral, non, dama ni.
Mohamed, xaaral, xaaral, man maa lay wax. Mohamed, maa lay wax. Kii sa naataango la, sa lépp la, n'est-ce pas? Moom bokkul ci émission bi, ah donc amul.
Waaw, d'accord, c'est bon.
droit de parole, ah.
Ok, c'est bon.
Mais yow pour man bañ ko wax directement.
D'accord.
Yow war nga ko mën a ñaan.
Non, waaw, c'est bon.
Mu toog ne ci régie parce que bu toogee ci régie dina am possibilité.
Amul problème. Waaw, Non, xaaral.
Suñu émission. Non, s'il te plaît rek, Mohamed, dama la ko ñaan parce que bëgguñu tamit.
Waaw, d'accord.
ñu fi ñëw pour au moins Sénégalais jëlee fi dara.
Waaw, d'accord. Waaw, déglu ma, gis nga ki ma àndal.
Voilà, allez-y, waaw, allez-y, waaw.
Ku mat la avant ngay wax génn na dem yoon.
Waaw.
Dama la bëgg expliquer, dama ne la. Gaal yi laa la wax ci loolu nga relancé, dama ciy ñëw. Man nit ëpp ma ci expérience parce que li may wax xam naa ko, du ma toog fi naan jaaroon naa ci. Mais am na ñu ma jege ñu bari ñu ci jaar te bañ ci commencé jaar boobu Macky Sall toogagul. Lu ñëw ñu ne état. Ndaw ñi du question de ñàkk yaakaar parce que yàlla du matale lépp. Macky Sall dafay def li mu mën. Bàyyi dem fi mu ko yemale. Ci 5 at yooyu bàyyi ko dem, moroomam ñëw def. Te kooku sax du matale lépp parce que yàlla mate kenn ma yàlla rek am lépp. Kon donc buñ ne perte espoir wala ñàkk yaakaar parce que ñoom mënuñoo garanti ni ñu ki ñu àndal wala ki ñu jàpp ni ëllëg, parce que moo na nguur yàlla moo ko yor, yàllaa koy joxe. Kenn faru fi ni ndax xaalis fii sénégalais yi duñ def kenn duñu fi xaalis. Kenn ku ci nekk yaakaar rek ngay am ci nit. Fal ko pour mu toog pour bu ëllëgee li ngay gis moom boo gis nga xam ne yàlla matal na lépp te Macky Sall.
Waaw.
Yàlla dogal na ni de 2013. Waxuma 2012, diggante 2013 2012.
Téléphone bi. Boo ko mënee def silencieuse, waaw.
Ba 2000 ba 2023 bii. Li mu fi def ñëpp teg nañ ci seen bët. Xanaa ak soxor moo leen jàpp. Sénégalais dafa soxor.
D'accord, mais
Fi ñu ma jàpp ne soxor, mais déglu ma rek, mais dama ni gaal yi.
Waaw.
Ouzin, dama bëgg ñu waxtaan, da nga ma invité ngir yàlla.
Waaw, allez-y.
Parce que professionnel nga. Man duñ télé yëpp lañ may, noonu du plateau yëpp lañ may invité. Man fii kenn moomu fi kenn, kenn ëpp fi làmmiñ kenn. Mais dama bëgg ñu wax, dama ni Gaal yi ngeen bëgg a jël, dama ne la lii yàgg na am depuis 98.
Allez-y, allez-y, maa lay déglu. D'accord.
2005 ci la gën a fës. Man Kaolack laa dëkk, Saloum. Bi booy dem booba Macky Sall toogagul. Macky Sall 2012 la toog te gaal arrêté wul. Parce que def nañu ay pexe. Def nañu lu ne pour ndaw ñu toog ñu lànk. Du question de ñàkk xëy. Fii da ngay gis koo xam ni day yor place. Xam nga gaal yi boo dem ñaata ngay fay? 400 000 wala 500 000. Am na ñuy fay 800 000. 800 000 du départ pour liggéey. Yonent bi ñaata la départ woon? Babacar Ngom Sedima ñaata la départ woon? 60 000 francs.
D'accord.
Tey 60 000 francs xoolal li mu jur.
D'accord.
Dégg nga?
D'accord.
Mais su fekkee ne yow da nga bëgg a toog xaar pour am lépp, yàlla matewul lépp.
D'accord.
Lii ñuy départ di ko fay ci gaal yi, départ la pour dem.
Waaw.
Man defuma ko. Parce que je suis responsable, yow defoo ko. Yaa ngi toog fi di liggéey si liggéey, di am sa salaire, di ko sutur, yem ci ak sa njaboot. Du dëgg. Mais buñ jël lépp naan ñàkk espoir wala ñàkk yaakaar, lii seen question de choix la te du arrêté. Même beneen nguur buy ñëw, ñoom duñu arrêté. Lu ñu mën mooy defi pexe pour ñu toog.
Mais waaw, mais defi pexe boobu mooy politique de développement en fait.
Moo peut ma ni.
Jox ndaw yi liggéey.
Programme
Xëy na ñoom par exemple bu fekkee gaal gi, bu ñu waxee exemple bu gën a précis ci démb la ñuy wax, gaal gi mi ngi jógee Joal te maa ngi si yëg ay xibaar ci suñu benn ndaw bu ñu fa nekkal, nee na ñi ëpp ci gaal gi Joal la ñu dëkk.
Est-ce que foofu amaana bu ñu fa li defoon usine, parce que Joal boo xoolee dëkku pêche la, dëkku napp la, est-ce que bu ñu fa defoon ay usine de transformation, est-ce que gisoo ni tamit mbir na ñëw?
Ousseyn.
Waaw.
C'est-à-dire dama bëgg ñu dégloonte ci xel, man ci xel laay.
C'est que man li nga wax comprendre naa ko.
Non, yow comprendre.
Mais man dama jàpp ne Allez-y.
Waaw, non, xaaral. Dama ne la, état li mu war a def mu ngi koy def ci programmation xëy ndaw ñi. Li muy def, li mu koy def ci programmation xëy pour liggéey, pour ndaw ñi am liggéey. Li Macky Sall war a def yëpp def na ko. Xam nga ku fi toog 12 ans ba war a toog 2 weer pour war a dem, li nga war a def yëpp def nga ko. Diggante fi ak 2 weer ak keneen kuy ñëw ngay ni wax. Mais dama ne la, ñii di dem nii laa la wax.
Waaw.
Ñàkkuñu lu ñu doon def fii. Nañ waxante dëgg, waxuma kuy toog xëy suba ba ngoon jot yenn ci keru 8 heures ga fa la lay fekk, 17 heures ga fa la lay fekk, timis ga fa nga jugg ci julli Sa biir kër.
D'accord, Mohamed.
Mais dama ni ndaw ñi di dem nii, duñ fayuñu 600 000 francs la ñuy fay pour dem. Ñiy fay 600 000 francs pour dem, ñoom yoroon nañu liggéey fii, dañ ko fi bàyyi pour dem. Dañ kumpa la. Te lii ñuy def ni ñoom duñ ko arrêté.
D'accord.
État mënu ci dara.
État mënu ci dara.
Loolu Ko état.
Maa ngi ñëwaat si yow. D'accord, maa ngi ñëwaat si yow.
Dem gaal yi ñaata at mi ngi am?
D'accord, mais Saa Wolof, lu ñu daanele un peu rek, parce que ponk yi ñu rotaan dafa xaw a bëri. Lu ñu daanele un peu, sinon lan ngay daanele si conclusion par rapport ak li nga waxoon, lan ngay rajouter si moom li mu indi?
Bon, man day dama bëgg a wax samay wax daal, mais xam naa ne bu may wax mooy 98 ak léegi 26 ans la. Te gaal, wax dëgg Yàlla, bu ñu gisee gaal looco, xam nga bu dee bato lay wax wala nangam nangam, mais gaal guy dem, li mu wax amul. Fii laa Ma wax kenn koo
Yow yaa xamul li ngay wax. Yow yaa xamul li ngay wax.
Mais ko daane, mais ko daane, allez-y, allez-y, allez-y.
Ma wax kenn kum xam mu ne ma kii dem na ci gaal 98 ak léegi, parce que loolu yéen da ngeen ko soxla, dafa war a bokk ci archive Sénégal.
Saa Wolof.
Yow xam nga li ngay wax yow.
Mais ko mu raisonné.
Yow da ngaa xam li ngay wax. Yow dem gaal bi muy am day tey.
Mais Mohamed, pour débat bu ko.
98 ba tey dem gaal mi ngi am. Yow xamoo li ngay wax.
Mais ko mu daane, mais ko mu daane.
Man sama ñaata xarit ñi ngi jaar ci gaal yi dem depuis 98 ba tey.
Waaw, d'accord, mais Mohamed, mais ko mu wax, mais ko mu wax sànq, déglu na la, mais ko mu wax, allez-y.
Non.
Saa Wolof, mais ko mu wax, s'il te plaît rek, Saa Wolof.
Ñaata xaleem la wax.
Waxuma la xale, samay copain laa wax man, ñu doon ànd ak man 98 laa la wax.
D'accord, ñu doon ànd ak yow 98.
Waaw.
Am nañu jaar si gaal gi léegi. Saa Wolof, allez-y.
Voilà, xañ na bi ñuy dem ci gaal yi am nañ 20 ans. Kon boobu 98 ak léegi, kon ñoom ñi ngi woon, maanaam jamono boobu am nañ 40 20 ans, kon 46 ans lañ am ci ren. Li muy wax sax da koy weddi, day wane ne lii mooy wax.
Yow kon xamoo, yow xamoo li ngay wax, jàllal ci leneen, ci xamul li muy wax.
Maanaam ci waxin, wax bu dofee ñi koy dégg war ko xam. 98 ak léegi, man mii di wax ak yow, jarut kenn ku nekk xam nga Kaolack la dëkk moom. Man Mbuur laa juddoo. Sama papa ñaari doomam, kenn maanaam caatam mu góor ak man képp ñoo ci nekkut ay mool. Li ko def mooy ñaari rakkam, ñu benn ñaari rakkam dañu faatu ci géej. Sama maam moo ma yar, bëggul woon, daf ma doon xool comme doomam, parce que comme doomam laa. Sama maam bëggul woon ma nekk mool comme sama papa. Su ma masaana doxee, bu ñëwee day ñam sama yaram.
Yow mbuur bi ngay wax yéen a mujjee jot.
Mais xaaral mu daane, mais histoire lay joxe.
Mbuur moo xoolal.
Mais anecdote lay joxe, mais xaaral mu Non mais
Ousseyn, xaaral, Ousseyn. Yow mbuur bi ngay wax yéen a mujjee jot ci demum gaal. Mbuur bi ñu commencé dem ci gaal yi yàggul.
Waaw, mais anecdote lay joxe, mais
Mbuur bi ngay wax yéen a mujjee dem ci demum gaal.
D'accord, léegi da nga koy déglu pour comprendre ko.
Yéen pour yéen lu ngeen wax rek loolu mooy am, lu ñëw ngeen jiñ ko état.
Mais Mohamed,
État lu si yoonam ci affaire demum gaal.
D'accord, léegi Mohamed, léegi Mohamed, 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 wàcce sa tempérament, Mohamed, xoolal.
Waaw, yéen da ngeen a yab nit ñi quoi. Waaw, yow. Ok, non, na dem.
Mohamed, waaw, xaaral, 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 Mohamed, xoolal, s'il te plaît. Wax nañ ci dëgg la émission.
Mais mun na toog mu ne ma xaaral, D'accord,
Waaw, mais xaaral, mais xaaral, mais s'il te plaît, xaaral. Xam nga dañ la respecté, xam nga da nga wax sànq lu am solo. Allez-y, waaw.
Moom dafa toog mu ne li may wax man xaw ma ko, damay wax di weddi sama bopp, te man li may wax xam naa ni maa ko gën a xam Mbuur kañ lañ jot ci demum gaal?
Waaw. Waaw. Léegi li ma bëgg wax, li ma wax xam nga yow sànq da nga wax waaw, mais attends, waaw, mais déglu ma, da nga wax benn wax, da nga wax benn wax bu am solo.
Mu ne moom mool la baax na.
Dama bëgg wax boobu tamit en cours de l'émission nga koy jëfee. Da nga ni du n'importe quel plateau ngay toog, du n'importe quel journaliste moo lay invité nga ñëw. D'accord, comme man en tant que journaliste, su ma la ñaanee ni la may ko au moins mu daaneel, parce que anecdote lay wax, lii muy wax c'est personnel en fait, mais bu ko këf ci loolu, baa ko mu daaneel.
Nga yëgali.
Allez-y, Saa Wolof.
Voilà, li may wax mooy sama ñaari rakk, sama benn rakk ak man rek ñoo ñi ci des ñëpp mool lañ. Kon xam naa gaal. Maanaam ki dëkk Kaolack, dëgg la, Kaolack am na, amul géej comme Mbour wala Ndar, am na bras de mer muy lu ñu war a exploiter. Mais nag wax dëgg Yàlla, bu naata xam la ca déeg ba, moom muy nuur ba ca ban ba. Gaal beneen bi.
Dëkk Kaolack taxul nga déparé Kaolack pour dem de, loolu moom waxuma la loolu.
Kii wolof lay làkk de.
Voilà, maa ko gën a dégg wolof fuuf.
Allez-y, Saa Wolof.
Allez-y.
Saa Wolof, acca.
Voilà, léegi foofu li nga ciy déggee mooy li mu wax, nañu xam gaalu Sénégal kañ la commencé. Bateau laa la wax de, nga xam ne da nga daan dugg ci bateau, mooy bateau espagnol yi doon ñëw ay Ndar. Xam nga mool yi dañuy dem bindu ji ci espagnol yi, yóbbaale seen ay gaal.
Ci biir nga xam ne bu ñu demee ba ci biir géej gi, à une autre mer, dañuy gaale, dañuy mën a dem nappi gëti ñëw.
Mhm. Mhm.
Bu ñu ñëwee daal di ñëw sotti ci kii bi, ñu bindal leen, wan leen ne am nañ fi temps.
Mhm.
Ñu koy def pendant 4 mois, 3 wala 6 mois, ñu doog a ñëw.
Mhm.
Gaal yooyu ci la ay nit commencé woon, muy gaali géej yu mag yooyu ci la ay nit commencé woon. Bu ñu demee ba Espagne, bu njëkk mool da daan nekk gagne-pain am. Mool daawul sax xalaata tukki.
Waay waay waay.
Pour benn mool dem di tukki sax, mool bu daan dem ci bateau yi lay doon, di am ay 6 mois di ñëwaat di kii.
Mhm.
Mais mool dem dem immigré ji.
Mhm.
Donc maanaam bu njëkk Sénégal, bu njëkk baa njëkk taximan,
Bariwul woon de.
Moom li muy wax sax xamu ko.
jàngalekat.
Mais histoire lay wax, mais li mu wax tamit ah Mais non, mais attends, waaw, mais xaaral ko mu wax.
Ñi dem ay mool lañ. Est-ce que mool yëpp ay dem? Non, damay wax, dama ni yow.
Allez-y, allez-y, allez-y. Mais li mu wax na dëgg na parce que li nga wax Salo, li nga wax ci benn côté en fait mën nañ ko nangu, parce que boo xoolee am na y a de cela 6 mois ou 4 mois booy fi demoon, boo xoolee côté Diamniadio bi, côté Yaraax bi ba côté Yoff bi, bëri na ay xale yi nga xam ne ñàkk nañ seen bakkan ci géej gi, te ñu bëri bu ñu defee reportage ba ci Kayar d'ailleurs, ay xale yoo xam ne ay mool lañ.
Non, ñiy dem, est-ce que ay mool lañ? Ah.
Donc loolu ay fait la en fait moo xam ne nañ ko nangu ah.
Non, déggoo li ma wax de.
Ay jeunes yoo xam ne samay moroom lañ, ay mool lañ.
Non, dama ni est-ce que ñi dem ñëpp? Non, xanaa Ousseyn.
Non, dafa bëgg a joxe contexte bi.
Waaw, xam naa li muy wax, dama ni li muy wax man xam naa ko, xam nga, pour bàyyi ko rek mu yeggali, parce que man lii sax bëgguma ko.
Waaw. Waaw, même.
Man kilifa laa. Respecté naa ko trop ngir santam, parce que xam naa fi mu bokk. Mais man dama bëgg lépp lu ñuy wax, man it kenn du ma dugal ci ay détails, parce que du ma xale. Dama ni li may wax, du ñuy dem ñëpp duñu ay mool. Moom dafa jël affaire bi wékk ko ci état, fi mu ko wékk, fi mu ko wékk.
Waaw, d'accord, loolu nangu na ko. D'accord. D'accord. D'accord.
Man ci loolu rek laa ñëw, dama na ko gaal yàgg naa am.
Waaw. Waaw.
Dëkk Kaolack taxul nit ñi déparé Kaolack, parce que man ñu ma xam, samay xarit ñi ma doon fawandoo daawuñu jaar Kaolack, ba ci ñoo xam ne suñu xarit seeni rakk daawuñu jaar Kaolack, xam nañ fi ñu daan déparé, du ma ko tudd.
D'accord.
Isoko maanaam loolu lu yàgg am la.
Lu yàgg la. D'accord.
Moom fi mu ko bëgg a wékk, loolu laa bañ, ma ne ko état munu ci dara.
Waaw, d'accord. Léegi may ko may ko mu daal.
Lu yàgg am la, li ci moo xam nag li mu ci wax moom.
Allez-y, allez-y, continuez, continuez, continuez Saa Wolof.
Voilà.
Saa yu ma daggee, fi may war a tàmbalee laay tàmbalee. Yow yaay xool sa émission nan lay jaar, du ma la ko jàngal.
D'accord. D'accord.
Du ma fi nekk naan la bu ma dagg ak wala naan ko bul ma
Waaye Saa Wolof moom moo nit ñi.
D'accord, d'accord.
dagg ak wala naan ko nangam ak nangam, tey yooyu taluma ko.
Allez-y, allez-y.
Maa ngaa jàmm ju mat sëkk, mais lu mu kii rek sa émission moo yàqu man ke.
Waaw, d'accord. Waaw, d'accord. Non, du yàq, non, du yàq.
Non, non, non,
Nan la émission bi di
Xam naa, xam naa,
dama non, non.
yàqoo?
d'accord, du yàq, xam naa di nga
Mais xam nga lan la?
Bon, dama ne
mais s'il te plaît, mais Mohamed, xool, s'il te plaît, ma xam ne lu ma bëgg.
Waaye sa waay Ousseyn, bu ma xoolal, man damay dem sama yoon de.
Non, mais Mohamed, xaaral. Waaw, mais xaaral, Mohamed.
Nan la émission bi di yàqoo?
Waaw, de Mohamed, dañuy waxtaan.
Yow mën nga toog fi bëgg a wax lu la neex, ñi ñu duñ la topp.
Waaw, mais Mohamed, mais Mohamed, s'il te plaît. Waaw, mais Mohamed, déglu ma, Mohamed, déglu ma, Mohamed.
Tu te prends pour qui?
Mohamed, s'il te plaît, bàyyi ko mu daaneel.
Allez-y.
Xam moom nee na moom talul comme si fi zone bi ñu koy yóbbu, moom bëgg la fa fekk si. Comme moom woote ne jàmm kay du la ci fekk si, parce que loolu indi ko fi tey nee na.
Na ma ci fekk si.
xam nga damaa àndaale xam-xam bu wér
Waaw, boo fi
Waaw, macha allah, waay
boo xam ne dama ko bëgg a
gën a xam-xam.
waay, man dama lay waay sans limite waay.
jox ak sénégalais yi, parce que yaakaar naa bu réew mi jaaroon yoon ci affaire culture laay wax, sunu làkk yi, sunu nangam nangam nangam.
Waay waay, macha allah.
Waaye fii may waxee ak yow, xam nga moom moo ñëw ne samay xarit ne jeune mu ba mu daal di préciser. Kon moom dafa mel ni ay moroomi baayam la daan àndal. Loolu mën naa nekk ànd ak sa morom. Man am naa ñu may àndal ñoo xam ne baay Mbaye Gueye Syll mi may gën a sopp, mu doon sama xarit, moom ak sama baay.
Mais samay rakki papa tukki nañ.
Mais pour wane na rek kon moom ay moroomi baayam rek la doon àndal, loolu rek laa doon wax.
Loolu àndal.
Léegi su may wax mooy gis nga gaalu bu njëkk, parce que li may wax nii sax daf leen a yitteel, parce que man li may wax nii nit mën na ci bind.
Waaw.
Boobu ay 2004, man bi may nekk Ndar, nga xam ne gaalu saxaaru géej am na li ñuy wax saxaaru géej, loolu la ko sax mool yi doon wax. Loolu bu njëkk moom mi ngi may conforté, parce que mool même bi mool yi daan yóbbu nit ñi sax dañuy leen di yóbbu ñëwaat, mais mool di dem di émigré ji.
Ñëwaat toog fa.
Moom mi ngi may dimbali te xamul ne mi ngi may dimbali ci li may wax pour wax ko.
Nan laa la ci dimbale? Yow ne nga xam nga lépp.
Mohamed, Mohamed, Mohamed. Aca.
Voilà. Léegi loolu bi muy am, kon gaal looco wala yi ci Sénégal demul 98, loolu du dëgg. Xaw ma fu mu ko jëlee wala ku ko wax, mais nit ki du luñ la wax rek nga daal di koy gëm, wala luñ la wan lu mel ni cinéma
Man lu may wax lu ne dama ko fekkee.
D'accord, d'accord.
nga daal di koy gëm.
Lu may wax lu ne dama ko fekkee man.
Da ngay faram fàcce li muy wax
D'accord, Saa Wolof.
Xamoo dara.
Waaw.
ni mënu la ko prouver. Bëgguma ñu yàgg ci débat boobu parce que li ma ci xam mën naa nekk beneen émission, te xam naa sa émission li mu gën a jëm ci actualité lay gën a dem.
Waay waay, quand même, waay, parce que waaw, temps, waay waay, d'accord. Léegi en fait dama bëggoon def benn transition, dama bëggoon def benn, waay waay waay, quand même.
Pour man li mu wax rek moom jarut sax weddi ko, parce que weddi na boppam ba pare.
D'accord, d'accord, dama bëggoon def benn.